أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi woon ci Taaluut ak Jaaluut ak seen jote ba. Dañu waxoon démb ni Jaaluuta dafa song Ordon, fekk ay banu Israil ñoo fa nekkoon. Mooy gu ñu doon mooy ndigali seeni anbiya u tax Yàlla xiir Jaaluuta mu ànd ak Amalix yi ñëw ràppal Baytil Maqdis, tojat ko, lakk la fa nekkoon ci Tawreet, ndax loolu ginnaaw Muusa la, Isa ñëwagul nag. Lakk téere Tawreet ya la doon tabernacle ba, mooy taabut bi nga xam ni ci lañu dencoon lii relique yu seen mag ña. Ñu ni fotey anbiya u yépp min Adama ila Muhammad mu nga ca. Ñu ni it li nga xam ni mooy tojiti alwaax ya Muusa indi woon mu nga ca, yetam waa nga ca woon, kaalak Haaruna gaa nga ca woon. Mu amoon tist boo xam ni benn satala ca lañu daan raxase xoli anbiya yi. Amoon benn corne bu ca nekkoon boo xam ni bii dañ ko def récipient, defoon ci diw. Diw googa moo yéegle ci sab gi mu sab ni kii mooy Taaluuta. Ba ñu dajaloo nag, fekk ñoom yóbbu nañu tabernacle bi ci kéemaani ni moom mooy buur, bokkoon na ci ni dina dellu si tabernacle bi. Na mu dellusee mooy Yàlla da cee def gaaf ca Amalix ya, ñu yóbbu ko ci seen lieu de culte bi ñu daan jaamoo seen xërëm yi, xëy xërëm yépp toj. Ñu jël ko sànni ci ko beneen dëkk, waa dëkk ba yépp commencé di feebar di dee. Ñu wut benn charrette teg ko ci, takk ci ñaari nag, dàq ko pour mu ñibbi ci delluwaat ci banu Israël. Yàlla yebal ay malaaka ñu màng nag yi ba mu dellu si. Bi mu ñëwee ñoo xam ne kon dëgg la, kii mooy seen buur. Ñu d'accord ak moom pour xeex yi. Bi ñu génnee ba nekk ci désert bi, ñu sàkku ci moom kéemaan, ñu def iqtiraax, Yàlla indil leen dex gu ñuy naane. Leen ah, Yàlla dina leen ko nattoo, waaye nattu lay doon. Bu ñëwee Yàlla def ni bu ci kenn naan, wala ku mën la muñ nang ci am benn tànqin, benn tànqin ba dina la doy, dina la doy sa waruwaay bi nga war. Bi ñu ñëwee ñi ci ëpp xër ci ba 314 rek ñoo ca naanul naan gi ñu doon tere. Ci 314 yee nag am na ca ñu mosul sax ndox mi, Mais am na ci ñu naan mais ci benn tànk la ñuy, ñooñu ñoo ànd ak moom. Wala ma barazu, ba ñu demee ba génn feeñ nag, li Jaaluuta, ngir jàmmarloog Jaaluuta, ba ku nekk gis sa moroom, ñu xam ni songante dong nga doon moo fi des. Jullit lu muy songanteel da ciy wéeru ci Yàlla ba pare door a songante. Loolu lay jàngale. Te looy dugg kat, ñaan ca muñ ak sax ca ak am ca victoire. Ñett yooyu la ñu ñaan. Xaalu, ñu ni: rabbana afrigh alayna sabran. Yàlla, muñ dal dotti ko ci sunu kaw, mu sotteeku ba duñ ci mën a mucc. Li ñu la sotti, mënoo fexe ba ne tooyuma ci. Moo tax mu ni afrigh, sottil, alayna, ci sunu kaw, sabran, muñ, wa sabbit aqdaamana. Bu ñu demee ba dajeek noon bi it, na nga saxal sunuy ndëggu ba duñu daw. Wansurna alal qawmil kaafiriin, te nga jox ñu victoire ba yéefar yooyu ñu gañe leen. Na xol yi muñ, na tànk yi dëgër, nga jox ñu ndam ci kaw noon bi. Fa hazamuhum, Yàlla dàq leen, ñu askanale dàq ga ñi doon song doon ñaan sax. Kon Yàlla nangu seen ñaan ga ba ñu gañe leen bi izni laahi, ci ndigalu Yàlla. Waxatala, am benn xale bu nekkoon ca armée ba tuddoon Daawuda, moom moo rey Jaaluuta. Gis nga ñi àndoon ak Taaluuta, famille yu Iish dañ cee bari woon. Iish mooy baayu Daawuda alayhi salaam. Matoon nañ ci juróom benn wala juróom ñaari njaboot yoo xam ne Iish a leen jur. Daawuda nag moo ci gënoon a tuuti, moo daan sàmm gàtt ya. Ba xeex bi jotee, mu ni: xaaral ma dem seetaani xeex bi, ndax xale le woon. Bi muy dox la romb benn xeer, mu dégg doj wi, xeer wi di ko woo. Xeer wuy tolloog war a nekk saanu mbaq. Xam nga mbaq? Waaw, lance-pierre. Mais du lance-pierre yi. Dañ ko daan ràbb. Wala ñaari buum lay doon yoo xam ni ci digg bi mooy yaatu ba xeer xaj ci. Bii danga koy yeew ci sa, dañ koy ràbb ba danga koy yeew ci loxo. Boo defee xeer bi téye bi ci des. Boo wëndeelee bay sànni, bàyyi bi nga téye woon, mu sànni xeer bi. Ginnaaw moom sàmm la, loolu la daan fowee, mooy da ko maîtriser nag. Mu romb benn xeer, xeer bi ni ko: yaa Daawuda xuzni, Daawuda jël ma. Fa bii taxtulu Jaalut, ndax ci man ngay reyee Jaalut. Mu for ko dox ba si yàgg, beneen woowaat ko wax ko loolu. Mu for ko mu dox ba si yàgg, beneen woowaat ko wax la ko loolu. Muy ñetti xeer. Mu dugal ko ci gafakam gi nga xam ni fa la daan denc xeer yi.
Ba mu demee ca xeex ba, Jaaluuta génn di wut albiraaz, ku génn mu xeex individuellement ak moom. Arab ak ñooñu ñëpp loolu lañ daan def. Bu ñu dajee dañuy génn bàkku ne ku ma dëkk pour ngeen xeex yéen dong, ñi ci des seetaan, jëkk songante bi. Nit ñëpp daw, kenn ñemewu la avancé ngir joteek moom. Taaluuta jékki-jékki ni ku génn ba xeex ko, dinaa ko may sama doom, atteloo ko ci sama mboolem alal. Daawuda ñëw ni man dinaa xeex ak moom. Taaluuta ni ko waral sama fas wi, jël sama ngànnaay, sol sama mbubbi koŋ yii. Mu sol mbubbi koŋ yi buur bi, jëli ngànnaayam, war fasam, rafet lool, dox tuuti rekk dellu seeg fas weeg ngànnaay. Nit ñi ni ragal na, ah, xale bi ragal na, xale bi bëqat na, daw na. Mu ni buur bi, kii dey xam naa ni mën naa koo rey, waaye Yàlla du ma dimbali ci ma rey ko ci lu dul ma jëfe li doon sama aada. Faras was fas wi ak ngànnaay li duma ci amal njariñ. Daawuda ci ñi dàqoon a sànni ak lance-pierre la woon. Mu wàcc fas wi, summi mbubbi koŋ yi, melaat ni sàmm, daldi jël gafaka ga takk, ràngoo ko, daldi jël fronde bi, muy lance-pierre bi. Ñaari tur yépp turam la, fronde ak lance-pierre. Mu jël ko génn wuti Jaaluuta. Jaaluuta ngi feese ki ngànnaay. Jaaluuta ni ko yow mii yaay génn ngir def mubaaraza ak man? Mu ni ko waaw. Mu ni ko te booy génn jëm ci man nii ngay génne mel ni ku jëm ci xaj. Mu ni ko waxuma la xaj, yaa yées xaj. Mu ni ko picc yi de dinaa fexe ba tey saw yàpp la ñuy añe, ñoog ndegment yi. Mu ni ko ba ñu daje. Ba ñu demee ba génn di léewtoo, Daawuda génne daldi takk mbaq mi ci loxo bi, dugal loxo bi ci biir gafaka gi mu defoon ñetti xeer yi ko waxoon bu ci nekk ni may rey Jaaluuta. Fekk ñu dajaloo ba nekk benn xeer. Mu jël ko teg ko ci mbaq mi. Dal ni bismillahi, wëndeel ko, dal di koy sànni. Mu dal ci jiwu waa ji, mbubbu koŋ, mbaxane koŋ la soloon, mu bënn mbaxane koŋ ma, bënn bopp bi ba génnaat ko ci ginnaaw génn. Nit ñépp yuuxu, jaxasoo. Ñi mu nekkoon seen kilifa yëg gi ñu yëg betteelu li ko rey ak xeeb li ko rey tax ñu ñàkk doole. Loola dolli doole waa kër Taaluuta, ñu song leen, gañe leen. Taaluuta ñëw ci Jaaluuta ko liñ ma charte lool.
Ni ko li ma la sartaloon dinaa la ko jox, mais dama lay sant leneen, dolli ci beneen prime. Punkal yi ñëw di lor nit ñi daal, boo ci reyee 200 la doon seeni ngànnaay, nga gàddu ko indil ma ko. Non seulement dinaa la may sama soxna, atte loola sama doom, atte loola ci sama alal, mais damay summeeku ci nguur gi jox la ko. Daawuda demati def loolu, mu jox ko jabaram ja, daldi summeeku bàyyi ko nguur gi. Loola moo jox nguur Daawuda ginnaaw bi Jaaluuta amee defet ci daje bi mu dajeek Taaluuta. Wa ataahu Yàllaahu, Yàlla jox Daawuda nag almulka, nguur ga, wal xikmata, jox ko xam-xamu sagesse. Wa allamahu, mu xamal ko mimma yashaau, lu mu namm mu xam ko. Yàlla jox ko nubuwa, jàngal ko nan lañuy defare cotte de maille, mbubbu koŋ, mu jàngal ko nan lañ koy ràbbe, xamal ko mantiqa tayri. Wa allamahu mimma yashaau, xamal ko lu ko soob ci anwaa'il ulumi wal maarif. Yàlla ni gis nga indi ci nit ñi autorité, am kilifa gu fi nekk di gérer nit ñi, am ñu yore gestion ba ngir gérer ñi ci des, yore administration ba ngir ñi ci des, ba ci daara ji am ñu yor njàng mi ngir ñi ci des. Walaw la difaau llahi nnaasa baadahum bi baadin, bu dul woon li Yàlla di jël ñenn ci nit ñi def leen ñuy défendre ñi ci des, la fasadatil ard. Bu dul woon Yàlla li muy jox nasr al muslimina alal kafirin, ba fasaadul kafirina du mën a royaat àgg ci al muslimin, kon alkaafirina dinañu not almuslimina te kon suuf si yàqu. Bu dul woon li Yàlla saxal autorité, indi ay ñuy gouverner nit ñi ngir ki ñu tooñ di man ñu fajal ko tooñam nga ci suufu autorité yi fi Yàlla def. Ki nga xam ni moo am doole di ragal dal ci ki ñàkk doole, ndax li autorité di dal ci kawam te ëpp ko doole ngir loolu. Nit ñi dañuy xëy songante, ko ëpp doole rey, la fasadatil ard. Wala ñu ni bu lu woon ak Yàlla li nga xam ne ahlu taati wal ihsaan, ñi topp Yàlla di rafetal, ñoom lay xool ba du topp di mbugal ahlul xaflati wal isyaan ard, ndax gaaf gi ahlul isyaan di indi mooy tax suuf si yàqu. Dañu ni sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day gis nga ñi bokk ci xeetam wi sallallahu alayhi wa sallam te ni duñu julli, gaafu ñàkk julli ga Yàlla nga koy teggee ci ñoom ak xeet wi yépp, ca ña nga xam ni ci xeet wi ñoo nangoo julli.
Inna Allaha yadfa'u bil musalli min ummati amman la yusalli. Am na gaaf yu naroon a nekk ci alal ji ndax nit ñi bañ a génne azaka, ñiy génne azaka ñoo leen ko fegal. Ndax inna Allaha yadfa'u bi man yuzakki min ummati amman la yuzakki. Ñi waroon a woor bañ ni duñu woor it, ñi nangu woor ñoo leen fegal gaafu musiba mi naroon a tegu ci xeet bi yépp bu ñu woorulee. Wa bi man yasuumu amman la yasuum, ajit noonu. Wa bi man yaxujju amman la yaxujj, jihaadit noonu. Wa bi man yujaahidu amman la yujaahid, njàngit noonu. Wa bi man yataallamu amman la yataallam. Walaw ijtamau, bu xeetu yenent bi yépp daje woon, ala tarki hadihi al ashyaai, ci mbir yooyu ñu bàyyi ko, ma anzarahum allahu tarfata ayni, Yàlla du leen xaar xef ak xib bi. Bu ñu doon d'accord ci yooyu nga xam ni waajibaat la, ñu d'accord ci kenn dootu ko def rek, Yàlla far xeet bi. Beneen xadis, yonent ni bu dul woon jaamu Yàlla yu dëkke di rukkoo ak xale yi parental yi toll ci namp, Yàlla dina sotti ci seen kaw ba léegi mbugalam mi ab sotti bu ngeen dul xam nu mu toll. Lawla ibadullahi ruka wa sibyatun rudda la sabba alaykum al azaba sabba. Jaabir radiyallahu taala anhu nee na yonent bi nee na Yàlla baax ba maam dina baax, ci baaxu maam ga mu baaxal ci baay, baaxal ci sët, baaxal ci sëtaat. Inna Allaha la yuslixu bi salaaxi rajuli waladahu wa walada waladihi. Du ca yam, wa ahlu duwayratihi, kër ga mu dëkk sax ñépp mu baaxal leen. Du yam ca këram, wa duwayraatin xawlahu, ay kër yu wër kër ga mu dëkk sax mu baaxal leen. Wala yazaaluuna, ñooñu duñu dañ, fi xifzillahi, Yàlla di leen sàmm, maadaama fiihim, fekk nitam kooku nga xam ni moom la yéwénaloon di sax ci ñoom. Loolu nag fadlullahi la ala ibaadihi, ci ngëneelul Yàlla li muy jox ay jaamam la. Day fekk ab taalixu minhum, mooy ki naroona alaku, mu yéwénal ko bis taalixi ca ka yéwén ci ñoom. Wa yushafiu xiyaarahum, day fekk ña gën ca xeet wa mu may leen ñu mën a ramu fi shiraarihim, ca ñi nga xam ne ñoo ca yées. Walaw laa zalika, bu dul woon ak loolu, la ujilu bil azabi, Yàlla dina leen gaawe indil leen mbugal mu tar. Walakin Allaha zu fadlin ala alaalamin, waaye Yàlla day boroom mbindeef moo xam ni day boroom ngëneel loo xam ni da ko yéene mbindeefam yi. Mu ni ko tilka, lii ma la jàngatal muy xisa bii, ayatullahi, mu ngi bokk ci kéemaani Yàlla yi. Mooy lan? Génn ga ñu génn woon di uluuf la ca doore ak fi ñu jaar ci diggante bi ba Taaluuta songonteeg Jaaluuta, Daawuda rey Jaaluuta, Ginnaaw bi taabut bi ñëwee, ayatullahi, loolu yëpp kat ci kéemaani Borom bi la bokk. Natluuha, ñu ngi koy jàng ci yow, bil xaqi, ci yoon woo xam ne bii dafa dëppoog li am. Lool mooy alxaq, kenn du ci sikk. Ahlul kitaab xam nañ ni noonu la demee. Ñi nga xam ni ñooy jàng taarix xam nañ ni nii la demee. Wa innaka, mu ni ko te yow Muhammad nag, na wóor ni yow la yaa ngi bokk minal mursaliina, ci ñi Yàlla yónni. Lii kéemaan la buy yëgle ni Yàlla lay yónni, mooy nga nettali xisa boo xam ni bii ahlul kitaab duñ ci sikk, ñiy jàng taarix duñ ci sikk, te yow jànge woo ko fenn, déggoo ko ci kenn. Kon ki la ko jox mooy alxabiirul alim. Abu Suleymaan Daaraani def ni boo bëggee am xam-xam boo xamul foo ko jële, dangay fexe ba sa bakken du baaxoo di fii ci biir yi bàkkaar. Bu dee sa bakken danga koo dem ba baaxooloo ko mu bàyyi bàkkaar yi, day am liberté di wëndeelu ci biir malakuutillaahi yi. Te bis buy dellu si, day dellu seeg wuy yéemey xikma yoo xam ni yi benn aalim dooni moo la ko jàngal. Man amila bima alima awrasahu llahu ilma ma lam yaalam. Bu dee la nga jàng dal jëfe nga ko, la ngay xamaat ngir jëfe ko Yàlla la koy joxal boppam. Awrasahu llahu. Sagesse ci nga koy jële. Sagesse mooy li ma la wax rek, mooy loola, mooy alfurqaan, discernement. Xam nga connaissance, discernement ko gën a dëgër, ndax connaissance mën ngaa connaître ñaari mbir, mais discerner ñaar yooyu ban moo ci gën jariñ nag, discernement la koy jox. Sagesse si mari si shakawtu ila wakiin suu xifzi fa arshadani ila tarki lmaasi. Am ñu ni wax fa wa qaala nuuru fadlun min ilahi, am ñu ni fa inna nuura fadlun min ilahi wa fadlullahi la yu'ta li aasi. Azza wa jalla day wax ci xadiisu qudsi yi nii: bu fekkee li not ci sama jaam mooy préoccupé woo samay mbiri bopp, damay koy libéré, damay def himmatahu li yitteem yépp fii zikri, mooy di ma xalaat, di ma tudd, di ma fàttaliku, wala zatahu liy bànneexam yépp fii zikri mooy di ma xalaat, di ma tudd quoi. Wa rafaatu lxijaaba fi ma baynahu wa bayni, voile bi nekk nana nekk kiiraay sama digganteeg moom, ma teggi ko mu àgg ci laa yeshu ida saha naasu.
Bu nit ñi dee juum, ma préserver ko ba moom du juum. Ulaika, ñooña dey, bu ñu duli anbiya u it, bu ñuy wax nga leen di déglu, da ngay yëg ni kalaamuhum, seen kàddu, kalaamul anbiya i, waxi anbiya u yi la. Bu amee jàmbar dëgg-dëgg, ulaika ñooñu al abtaalu xaqan, ñooy jàmbar yi dëgg-dëgg. Ulaika ñooñu alladina mooy ñi nga xam ni ida aradtu bi ahli l ardi uqubatan, bu ma demee ba suuf si seen ñaawteef tax ma ni ñii teema leen a faagaagal aw azaban, zakartuhum, ma fàttaliku ni waaye ñoom ñu nga fa, fa sarraftuhu, ma wëlbati mbugal ma anhum walis àddina bi im ngir fonk gu ma leen fonk. Yal nañu ci Yàlla boole. Yow mi ci bunt bi, yéegal ca kaw nga jaari foofa. Moom laay. Wa innaka la min al mursalina. Ci biir anbiya u yeeg rusul yi ci nga bokk. Daa am groupe boo xam ne ci nga bokk. Te tilka rusulu, groupe boobule, faddalna baadahum ala baadin, maa def valeuru ngëneel jox ko ñenn ñi ci ñoom, ñu am ko ci kaw ñi ci des. Jox leen ay particularité ak ay may yoo xam ni amul ci ñi ci des. Ngëneel googu nag mooy boo leen dajalee de, danga naan yonent yi kat Yàlla gën a lente ne seeni biir, waaye kañu gën nag yow amoo droit ràññee ko. Diw a gën diw, amoo ci droit. Li nga am droit mooy Yàlla ni mu nittalee ni ngëneel am na seen diggante kat, nga d'accord ni Yàlla def ngëneel ci seen diggante. Gis nga, diw a gën diw, wàññi nga kañu ni moo ko gën, te amoo droit wàññi àqu benn yonent. Yonent sax daf daan wax ni laa tuxayyiru bayna al anbiya, bu leen wut ngëneel lu am diggante anbiya yi. Da daan wax ni la tufaddiluni ala Yunus ibnu Macca, mu ni Yunus doomi Macca ja, bu leen ma gënal ci kawam. Maanaahuma mooy dañuy bañ nga def taayin al mafdul, ndax boo nee kii kii yee ko gën rek, xayba la, tanqiis la, yaa ngi koy wàññi. Pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii naan bu leen ma gënal ci Yunus ibnu Macca, wax na saraxatan ci lu bir ngëneelam gu mu am ci jamiul anbiya. Moo xëy rek ni ana sayyidu waladi aadam wala faqr. Moo xëy rek ni luy Aadama jur may sangam te tiitar taxul. Waaye taayin kenn ci anbiya yi ci mafduliya lañ lay tere.
Minhum, am na ci yonent bi, man ya yi man kallama Allahu, ku Yàlla jox ngëneelu mu waxanteeg moom, Muusa alayhi salaam ci jabalu Tuur. Seydina Muhammad ba nga xamee ni digganteem ak moom kaana qaaba qawsayni aw adna. Wa rafaa baadahum darajatin, am na ñu mu yëkkati nag jox leen daraja yu kawe. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo ci am ak daawatul amma li jamiil xalq, woote buñ ko ni mboolem nit ñi lañ la yónni ci ñoom, ak li mu indi ci ay xujja, ay lay yoo xam ne yu bari lañu, ak li mu indi ci al mujizaat, ba am ci mujiza boo xam ne bii mustamirra la, mustamirra la, day continuer, bis bu jot mujiza lay doon buy feeñ, ñuy yëg ni lii mujiza la, muy Alquran. Wal ayatil mutaaqiba, ak li mu indi ci aaya yu toftaloo yu alterné, bu bii demee beneen ñëw, ak li mu cem ci ay ngëneel yoo xam ni c'est scientifique, njabootam di ko génne ci Alquran. Ak Yàlla yëkkati ko. Am na ñu ni Ibrahima alayhi salaam mooy almarfu fawqa baadin, ndax moom la Yàlla jagleel alxilla bi firi intimité digganteem ak moom. Ñu ni alxilla nag almahabba ko ëpp doole, te ginnaaw gi jagleel na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam almahabba. Ñu ni Idrissa la, ndax moom la Yàlla tudd ni wa rafa'naahu makaanan aliyya. Ñu ni ulul azmi min ar-rusul ñépp ñooy baad ñi nga xam ni Yàlla yëkkati na leen ala saa'iril anbiya. Wa Yàlla ne atayna, ñoo jox Isa bna Maryama al bayyinaati, ñoo jox Isa bna Maryama lay yu bir yu leer ya, mu daan dekkal néew, daan faj ak ma mooy ki juddu judduwaale silmaxa. Ñu ni ak ma mooy ka amul sax bët, daan feeñal al abras, ñi am baras. Mu ne wa ayyadnaahu, ñoo dimbale woon Isa bi ruuxil qudusi ak Jibril alayhi salaam, muy ànd ak moom fu mu toll.
Dafa am benn kilifa bu woote, nee na atafaadulu, mu ne foofu nga tolloon noonu, mu ne atafaadulu bayna turuq, mu ne foofu war nañ ci insister.
Waaw, noonu tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin. Gis nga turux yi, li ñu représenté mooy anbiya ya, waaye ak tariqatul mafdula doo ko tudd. Fadl tariqa bi nga nekk nag am nga droit tudd ko, ndax xat alimat kullu unaasin mashrabahum. D'accord nañu ci isnata ashrata aynan. Tariqa yi istisqa la rek, liggéey yéen cey liggéey awraad lañ ko tudde, wird mooy wuti ndox. Id istasqa Muusa li qawmihi fa qul nadrib bi asaaka alxajara. Alxajaru nag mooy Alquran, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci umma bi. Mais fan fajarat minhu isnata ashrata aynan mooy turux yi. Qad alimat kullu unaasin mashrabahum. Manoo xam ki nekk ci tariixa bu dul sa bos la mu fay naane, mais naan lañ ko fa dig, gëmal ni mu ngi fay naan, yow it yaa ngi naan. Ñàkk koo gis ci sa naanuwaay bu mu tax nga ni naanul, da ngeen a bokkul naanuwaay. Qad alimat kullu unaasin mashrabahum. Xamoo it la bosam di saf, sa bos rek nga xam le muy saf.
Mais am nga droit booy wax nag ni man de bi may naane fii laa koy naane, lii lay saf. Loolu la, c'est gustatif, zawqi la. Bu ko defee nag, koo ci yëg ni ci xajar bi la jóge, xamal ni Yàlla jox na ko ngëneel de, ci xajar bi la jóge de. Lañ lay tere muy taayinul mafdul, waaye fadl bi nekk ci sa bos nga yëg ko, am nga droit génne ko nag, wax ni man de bii laa naan, nii laa ko yége, lii la saf, bañ a weddi keneen nag fu mu naa nekk la mu saf. Ñun ataana bi maa in mainin xiina asbaxa maauna xawra nuun zawqi la. Man daal li ma gëm mooy arrahmaanu allama alquran. Te ci taalimul quran laa nekk de, gars yi ku ne xam na ni ba ma juddoog léegi damay jàng alquran, te Yàlla waxuma ni Mansour Diouf la koy jàngal, waxuma ni Serigne Birahim Diop la koy jàngal. Arrahmaanu la ma ni moo ma koy jàngal, wala du ma ko wax. Kon dinaa xool arrahmaanu boobu ca lan laa cay naane. Moo xool ne alif lam ra ñi ñu jëkk ña la woon, xaamim ngir ñi ci digg bi la woon, man ci ñi ci mujj laa bokk. Kon nuuna may nandal, booleel alif lam ra xaamim nuun, ndax doo gis arrahmaan. Kon ginnaaw nuun moo may indil maa an mainan xiina asbaxa maa i xawran, man ci mashrabam lay naane. Xam naa ko, mën naa koo wax, mën naa koo lay. Gëm naa ni it keneen ci 11 ya ca la bokk, ña cay naane ñu ngi cay naan, lañ cay naane xam nañ ko, nañu ñëw wax ko ñoom tim nag ni ma mën a waxe sama bos, dégg ngeen.
Wa rafaa baaduhum darajaat.
Yàlla yëkkati lenn ci yonent yi ñu am daraja ci kaw ñi ci des. Ni Yàlla yi gënale ar rusulu baadahum ala baadin, noonu la gënale al awliyaau baadahum ala baadin. Gënante googa nag mu ngi nekk ci kamaalul yaqiin, muy koo xam ne ki yëg nga ni wóolu gi mu am ci Yàlla mat na sëkk, muy koo xam ni dafa sataxlu ci tawxiidul borom bi, xam-xamu ilmu tawxiid bay wéetal Yàlla ci léppam, zawqan wa kashfan. Buy gëstu loolu lay gis, la mu naan, la mu saf, loolu la yëg. Nga mën a ànd ak moom ba yëg ci almaarif wal asraar. Gis nga loolu, fokk nga dem ci nitu Yàlla, liggéeyal ko, tarbiyal ko, mu door la ko jox. Wa dalika bi xidmati rijal wa suhbati ahlil kamal.
La shakk.
Waaw, c'est-à-dire yooyu yëpp ci wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin la. Li ma la wax ni am na ci ñu am xususiyaat yoo xam ni ñoom dong ñoo ko am, keneen amu ko. Yonent bi li mu am ci xususiyaat, li ko Yàlla jox te joxu ko keneen bari na. Juróom yooyu da ko tudd foofu rek, feneen dina fa tudd leneen. Moom li ko Yàlla jagleel ci kaw mbindeef yépp kenn xamul nu mu toll.
Man zaqa araf.
Ndax nag li ci jawharatul kamal rek doy na nga yëg ni du moroom, mooy aynu rahmati rabbani.
Te loola la maam wax ca njalbeenu nuuni miimiya: wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Loolu mooy aynu rahmati rabbaniya. Te ar rahmatu rabbaniya bu ko nekkul woon ba di ko ballal, lenn du nekk, ndax kullu mawjudin yaa ngi amee ci suufu ar rahmatu rabbaniya. Ndax ar rabbu bokkul ak al ilahu. Xamoo al ilahu moom dafay masa nekk ba Yàlla xalaatagul bind kenn nit, ilahun la woon. Mu ngi door a nekk rabbu nag ba mu bindee ba marbuub am la rabbaniya am. Mais bu dul woon aynu rahmati rabbaniya, mawjud du am ba ar rahmatu rabbaniya di daw ci moom. Boo àndeek nitug Yàlla, am jot ci li mu lay sant nga nekk ca, boole kook nag wan ginnaaw, wan ginnaaw gu mat sëkk sa bakken, alal ak jins, ca ngay demee ba am mushahada, nga continuer ba am mukaalama. Mushahada mooy an taabudallaha ka annaka tara, nga dépassé ko ak mukaalama, mu mel ni boo tiimee alquran dañ la koy wax yu waat wax yu bu bees, mooy nga jot ci ak tanzil. Gis nga alquran inzal ba moo jeex, yonent rek a ko attanoon. Tanzil bi jeexul. Tanzil mooy maani yi nekk ci alquran di tolloog jamono. Boo demee ba jamono ja loola moom, nga xool aaya bi nga daan jàng toujours, gis mu firi lu dëppoog li xew tey jii. Loolu mooy tanzil, bokkul ak tanzil. Inzal yonent rekk ko attanoon. Tanzil ñi Yàlla donnuloo téere bi ñoo ko attan. Tartiila inna sa nulqi alayka qawlan saqila ca njàngin ba. Waaye inzal, nuzul, tanzil. Wa bilxaqi anzalnaahu inzal, wa bilxaqi nazal nuzul. Wa qur'anan farraxnaahu lituqraa ala nnaasi ala muksin. Waaye wa nazzalnaahu tanzilan nag. Ak wa anzalna, fa ñu dajalaa lay indi. Alayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila, lu ilayka de, ilayhim. Kon nga xam ni inzal ak tanzil bokkuñu. Waaye tanzil bu ñëwee nag, fokk nga xam fu yonent bi nekk, nga man koo laaji: waaw, lii nan la? Ndax mooy al mubayyin, li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim.
Atayna Isa bnu Maryam bayyinaat wa atayna
Fu ñu nekkoon nga ni?
Atayna Isa bnu Maryam.
Non, non, xaaral.
Wa rafa'na ba'dakum ba'dan darajaat.
Dama la ne woon mën ngaa àgg ba am mushahada te doo am mukaalama. Mën ngaa am mushahada bu ànd ak mukaalama.
Foofu laa nekkoon. Mais am nañu Yàlla jox fatxu te duñu am benn karaama waa di xade, doo leen gis ak karaama. Nga gis ci ñoo xam ne ñi dañuy doyloo karaamatul maarifa ba duñu gis, duñu def beneen karaama. Te nag loolu ñu wax ci ni yonent yi kenn du def taayin al mafdul, loolu la ñuy wax fi xaqil awliyaa. Awliyaa yi it danga naan Yàlla jox na ñépp ngëneel de, am nga droit wax ngëneel bi nga gis ci sa naanu waay nag, waaye wàññentu beneen awli waliyu wala gën gu ko sa sëriñ gën sax amoo droit wax ko, ndax boo ko waxee rekk wàññi xàqam, te amoo droit wàññi xàqu benn waliyu. Laa yusraxu bi taayini almafduli min al awliyaai, balil waajib mooy ictiqaadul kamaali fi ljamii, ni ñoom ñépp mat nañu rekk, ndax luxuumul awliyaai sumuumun qaatil, ñoom seen yàppu poson la, te jëw leen mooy lekk seen yàpp. Bi Yàlla tuddee ni anbiyaa yi seen xaal nii la, dañoo rawante ci inaaya, la yëgle ni ña leen toppit dañoo rawante ci hidaaya. Ni yonent yi gënante rawante ci inaaya, jagleel gu leen Yàlla ya jagleel, la njaboot ga leen toppit rawante ci hidaaya, gindi gu leen Yàlla gindi teg leen ci yoon. Loolu tax yone Yàlla ni te loola machi am la. Gis nga wuuteeg nit ñi bii ñu nekke ba mu jaaxal ñu. Yàlla nee na mënoon nañ koo dépassé bay rayante, waaye walaw shaa, bu sooboon Yàlla, maxtatala alladina min baadihim, bi anbiyaa yi ñëwee indi diine yi ñu indi ba nit jàngal ko nit ñi ba dem, bu sooboon Yàlla ña topp ci seen ginnaaw duñu fi nekk di xeex nag. Min baadi ma jaatuhumul bayyinaatu, ginnaaw bi leen Yàlla joxe yonent yi ñu indil leen lay yu bir yii. Bu Yàlla bëggoon ñu gindee ko duñu xeex. Walakin waaye ixtalafu, yonent ya dañoo dem rekk wuute am ci ñoom, ndax avidité ya ak cupidité ya mu indi jalousie, iñaanente ñëw. Baxyan baynahum. Ixtilaaf ba la ko waral mooy mbewte ak kiñaanante. Fa minhum man amana, am na ca ñoo xam ni dëppale kàttanuk Yàlla gu mu leen dëppale kàttan ci njub moo tax ñu topp diine yonent ba, génnuñu ci benn yoon. Wa minhum, am ci ñoo xam ni avidité, cupidité, orgueil ak vanité, ñeenti jikko yu bon yooyu nga xam ni mooy yàqu société bu yàqu, bëgg xër bay giiroo alal, bëgg xër ci daraja ba di ko iñaanante, rëylu, bari tiitër.
Xëccoo cër.
Mooy xëccoo cër, rëylu, bari tiitër, moom mooy xëccoo cër. Avide de pouvoir, avide d'avoir.
L'homme est avide de pouvoir, il est avide d'avoir. Ñaar yooyu du ci doyal mukk, daraja ak alal, da koy xëccoo rek, te muy musibaam. Ndax lim ciy xëcc mu ngi ci loxoom. Xamoo ni lu nekk ci sa loxo mbokk mu ngi ci sa loxo nag, loo koy xëccoo? Bàyyil mu téyel la ko te yow nga yori leneen. Lu mucc nag, bu dee alal ji ginnaaw nit a ko yor, yaa ko moom, na la ko téyel. Waaw, boo soxla di bu la bu ko waree faj rek dina la ko jox, yow nekkal ci leneen. Bu dee daraja ji la, moom jël na ko, bàyyi ko ko yow. Daraja du loolu rek, am na leneen. Toog ci suuf daraja la, jëlal boobu. Mais avide, l'homme est avide d'avoir et de pouvoir. Et en plus, il est orgueilleux et vaniteux. Ñeenti jikko yooyu fekk muy nekk ci nit du mën a màndu. Bu ko defee juróomi jikko yu bon yooyu nag bu ñu dajaloo, mbaax du am.
Bu ñu dajee mu yàqu.
Ah, an ci yooyu lay juddoo. Jikko yi bon yëpp ci yii lay juddoo laa la wax. Te walaw sha Allahu, li ci miti mooy Yàlla ko bëggee noonu. Bu sooboon Yàlla maxtatalu, ñi fi jote di xëccoo bay xeex, kenn du ci xëccoog say moroom bay xeex. Ñoom ñépp dañuy dajaloo ci njub rekk. Mais loolu du xikmatu laahi fi xalqil wujud, li mu ñu binde loolu du xikma ba. Xikma ba mooy zuhurul ixtilaaf, wuute di am, ndax ci wuute lay feeñe secret ismullahi bi firi almuntaqim. Te bu ñépp jubee, almuntaqim dooto am njariñ. Alqahaaru, bu ñépp nangoo topp ki ñuy not dooto am njariñ. Alkarimu, dëneer lu goog lewet gaak alxalimu, jikko yooyu bu ñépp daje woon ci njub duñu am njariñ. Walakin Allah, amee Yàlla, yafalu, day def, ma yashaau, lépp loo xam ni soob na ko, ma yuridu, lépp loo xam ne namm na ko. Te kat moo ñàkk responsabilité, kenn dong nga ñàkk responsabilité, amu ci dërë. Yàlla rek moo amul responsabilité laa la wax, moom dong, ndax laa yusalu amma yafal. Te responsabilité mooy ngay xalaat lii bis buñ la ko laajee lan ngay wax, lan ngay répondre. Loolooy responsabilité. Responsabilité, répond, accent ba ca ëba ci répond moo nekk S ci responsabilité. Arab it, arab questionnabilité lay wax, responsabilité muy jawaabiya. Boo ko doon traduire di xool étymologie baat bi, jawaabiya ngay wax, ndax réponse bi firi jawaab moom lañu ko composé. Mais arab masuliya lay wax, mooy questionnabilité. As-su'alu mooy question, mooy ab laaj. Ku ci nekk lii responsabilité yaa ngi ko jëlee, bu dee arab mu ngi ko jëlee ca laaj ba, mu ni masuliya. Bu dee tubaab mu ngi ko jëlee ca tontu ba, Mu ni responsabilité. Yàlla nag laa yusalu amma yafal. Ginnaaw kenn du ko ne lu tax, amul benn responsabilité. Aaya bi dañ ci yëg ni lu xew rekk ndekete ci kàttanu Boroom beek dogalam la amee. Moo xam lu nu neex la walla lu ñu naqari. Jaam bi sax jëfam yépp Yàllaa koy dogal ci moom. Kainaat yi benn amu ci influence ci jëfam. Loolu day wuuteeg mu'tazila yi wax ni jaam bi am na possibilité kañ, ndax mooy bind jëfi boppam. Dañoo déggul rekk. Gis nga wuute gi nit ñi wuute ci topp awliya yi, nitu Yàlla yi. Loolu sunna la bu Yàlla wéyeloon ca anbiya ya. Sagesse la boo xam ni ca azal la ko Yàlla dogal. Te lan tajida li sunnatillahi tabdila. Daa wax ci Huud ni wala yazaaluuna muxtalifiina. Ne nit ñi bu leen wut mukk ñu am d'accord ñoom ñépp ci benn yoon. Maa dogal ni différence bi daf fiy nekk rek. Illa man rahima rabbuk. Nee na ña cay ànd dal mooy ñi ci Yàlla bëgg a dajale ci yërmandeem. La ca yéemu mooy walidalika xalaqahu. Yàlla mu ngi bind nit ñi, nee na pour ñu teqali ko bañ a ànd. Walidalika lil ixtilaafi xalaqahu. Différence bi nee na ci programme am la. Il nous a créé pour que nu nekk ñu différent. Walidalika xalaqahu. Moo tax kenn doo ko gis koo xam ni ittafaqa naasu ala taazimihi fi xayaatihi. Moom kañ il faut day am ñoo xam ni ñoo la fonk, màggal la, am ñu la xeeb, bañ la. Waaye ngay dund ñépp d'accord ci sopp la, amul. Kooku gis ci moom naaqis la wala jaahil billah. Ndax bi ngay dund yaa ngi jëm ci Yàlla, te gis nga ki dugg soobu yoon wu mu jëme ci Yàlla, nit ñi dañ koy weddi. Boo faatoo nag, raaji nga ila naasi. Wa raaji'u, ki nga xam ni nag bi mu nekkee di dund wutiwul Yàlla, xanaa nit ñi la wut si, nit ñépp dañ koy tagg. Te loolu mooy alxaalib. Bu doon ittifaax, ñépp màggal la, day mahmud. Anbiya u yee koy gën a yeyoo, te Seydina Muhammad amu ko. Kon bu ko awliya u yi amul, te dañoo topp tànki anbiya u yi, day yëgle ni kon ñu ngi xeñtu wewa. Day yëgle ni kon kat ñu ngi taxaw ci ndono la nga xam ni moom la fi bàyyi woon. Yàlla indiwaatit xiir nit ñi ci ñuy saraxe, te bu ñuy saraxe ñu def ko ngir Yàlla. Di fàttali nit ñi ni lii ma leen ni na ngeen koy dépenser di ko joxe, maa leen ko jox. Bu ngeen bëggee ma saxal jox ga, saxal leen joxe ga. Góor gi Moodu Sarr ca Caar, dama ci jàngal leçon bu gàtt, bu gàtt laa la wax, mais bu yéeme. Te la jël nee na moo koy wax naa ko Li ma yéeme ci yow mooy sa joxe bi fekk ñu ngi añ. Ni ko tibb bii de, bu ma ko lekkul, joxewuma ko, du ma mën a tibbaat. Lu yéeme. Bu ko tibb bii ma tibb, bu ma ko lekkul, joxuma ko keneen, du ma mën a tibbaat. Mais bu ma ko lekkee wala ma joxe ko rek mën a tibbaat. Moo tax alxaddu ala sadaqa fi sabilillahi, ndax mooy burhanul iman, muy yëgle ni kii am na ngëm. Wa unwaanul hidaaya, mooy yëgle ni kii am na orientation. Yàlla ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi nekk ci daairatul imaani, maa ngi leen di sant, anfiqu, dépensé leen te Yàlla tax, mimma razaqnaakum, ci li nga xam ni ñoo leen ko wërsëgal. Ñun ñii naan leen dépensé leen ko, ñoo leen ko jox. La cay la ma waral muy zakat, génne leen ko. La cay war tatawu an, génne leen ko. Te ngeen koy génne anam bi gën a rafet, rawatina nag ci jihaad. Ndax dépensé boobu ci ngay jiitale loo xam ne lii bu ëllëgee boo demee di nga ko fa fekk. Ginnaaw alaaxira kenn du fa liggéey, dañuy fayee ko rekk. Fii xëy mi nekk nañu xëy jiital fa, ndax ñu man ñu fay bu ñu demee. Wa qaddimu li anfusikum ma tajidunahu baada mawtikum. Dépensé leen ci min qabli an yaatiye yawmun, jëkk di dikk bis boo xam ne bii bisub rekle la ak laaj sa yool. Ndax yawmun bis lay doon boo xam ne laa bay'un fiihi, kenn du fa jaay, kenn du fi jënd. Kon kenn du fa mën a amee loo jotoo sa bopp. Wala xullatun, li nga xam ni mooy intimité, xaritoo, du fa jariñ ba ma lay mën a tegal teggil benn kiis. Ndax jamono jii kat boo amul njaay mu jëndit te am intime bu am, boo demee mu man laa jox lu faj sa aajo, foofa amu fa de. Wala shafaatun, amul ràmm guñ fay yaakaar lu dul man adina lahu rrahmanu wa radiya lahu qawlan. Te xamoo ndax dina la jox ndigal ak bu la joxee ndax dina gërëm sa wax keroog ba nangul la shafaa. Waxuma sa shafaa yow, mais keneen koo xam ne kii nga yaakaar ci moom shafaa, ndax shafaa dañ lay jox ndigalu shafaa, nga def shafaa ci koo xam ni Yàlla amu ci rida, ñun la def nga ci ma pour shafaa, mais moom du jàll de. Moo tax iznul rahmani wa radiya lahu qawla.
Yuuxu dina jib fu ñu ko foogewul.
Dina nee nañu bu yowmal qiyaamee dina jib fu ñu ko foogewul woon de, moom yuuxu. Kon dépensé leen ci li leen Yàlla wërsëgal, def mujahada ak seen bakken mi ada aduwikum, ada aduwika adna man wasixta bihi. Mooy sa bopp, sa bakken, du keneen. Sa bakken nga gën a wóolu. Looy wóolu nag am de mooy gën di sa noon nag.
Fa xaalifi nafsa wasxabha ala daxalin. Wal kaafiruuna, ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla ak yonentam bi, wala ñi fakk jëfi Yàlla yiw yi mu leen jox duñ ko ko sante, hum ñoom azzalimuuna ñooy way tooñ yi, ndax jaamu ga ñuy jaamu teguñ ko ci bérébam. Ar-rububiyya bi boroom dañ ko askane ko dul ki ko moom, ndax kenn dong nga ko moom yeyoo ko, mooy alxayyul qayyum. Te alxayyul qayyum nag Allahu la. Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Allahu laa ilaha illa huwa. Allahu alxayyu, Allahu alqayyumu. Ci ñi ni laa ilaha illa huwa xabar ju jëkk la, alxayu ju ñaareel, alxayyumu ju ñetteel, wala mu ciy badal. Allahu nag mooy ki nga xam ni ak nekkam mënula ñàkk, dafa war. Kenn yeyoowul ñu jaamu ko ku dul moom. Keneen koo jaamu ku dul moom, tooñ nga tooñaange gu rëy. Alxayu mooy ki melowoo dund gu ñàkk dund jiituwul du ko topp. Loolu mooy alxayu, mooy ki nga xam ni dafa éternel. Addaimu bila awalin, albaaqi bila zawalin. Mooy ki nga xam ni moo fi sax te kenn xamul fu mu doore, moo fi des te kenn du ni kañ la fiy jóge. Ki nga xam ni dee amul fan lay jaar ba ëgsi ci moom, jeex amul fu muy jaar ba ëgsi ci moom. Alqayyumu, ki nga xam ni foo ko fekk ci activité la nekk, mu ngi ci mbir taxawu ko. Alqayyumu mooy ki saxe taxawu mbiri jaam yi mu bind, di indi ci ñoom lépp lu leen di jariñ, di dàq ci ñoom lépp lu leen di lor, di leen bijjil wërsëg yi leen fi war a téye, di leen yéegal ba daraja yu ñu war a àgg ñu àgg ci. Laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. Ñu ni moom du gëmmentu sax bay nelaw. Ñu ni Yàlla du ko dal ngëmment, mooy assina, wala nawmun, du ko dal nelaw. Nelaw benn état la buy gaar doom aadama. Lii neer yi nekk ci bopp bi ñooy jekki-jekki bàyyeeku, ndax am benn gaz buy yéeg ci kaw muur yuur gi. Bu ñu bàyyeeku, yëgu doom aadama ji it bàyyeeku walla ànd ak moom. Ba mu niru ku dee. Yatawaffaakum ja jiy firi moo leen di nelawloo door a ñëw. Bu ko defee yëg teqali ko doom aadama ji. Ñu ni lu tax Yàlla ni du gëmmentu, du nelaw, jiital gëmmentu?
Te noonu lay nekke. Ñu ni Yàlla day yëgle ni lenn ci yooyu du ko jariñ, tartibul wujud la. Wala yunfiquuna nafaqatan sagiratan wala kabiratan la Yàlla wax. Mu jiital sagiratan door a indi kabiratan. Noonu la tegtalee fii it ci tartibul wujud, la taaxuduhu sinatun wala nawm. Ñu ni lu tax mu boole leen, neewul laa taaxuduhu sinatun rek, du gëmmentu, nit ñi mën ci yëge ni kon de du nelaw. Ñu ni aha kañ, mënoon na ni du gëmmentu, waaye du tere ñu yëg ni mën naa nelaw, nelaw yëndey jékki-jékki rek ni bopp ci kawam. Ñu ni kon lu tere, lu tax neewul du nelaw rek? Ñu ni kon it mu indi ci moom lu ñu ko mën a wàññee. Dañu naan moom kat dina gëmmentoo waaye nelaw la dul àgg. Mu yëgle ni ñaar yépp dara du ko ci dal. Ngu lu tax mu indi dàq nelaw ak ngëmment? Ñu ni melo yi mu ko melal, xayy ak xayyum. Kii gëmmentu, sa dund am na gaaf.
Ku loolu dal, fu ne la fa yóbbu nga wér.
Ku dul nelaw. Ah, lii wax na dëgg de. Gis nga lii Yàlla yi tiitaroo, Yàlla yéeme. Benn nit du ko ci fekk de. Ku mu dal, docteur bu nekk dinañ la ci yóbbu. Nit ku ñu xëyoon dootuma gëmmentu, dootuma nelaw, fu ne lañ lay yóbbu. Wallaay kon nga sonn. Li tax mu ne xayyul qayyum, ni laa taaxuduhu sinatun wala nawm, ndax as sinatu ak an nawmu ku mu dal, an naim ak almusinnu, jamono jooja dundam matatul, am na gaaf. Ki gëmmentu, mu wóor la ne ci ngëmment la nekk, dund gi matatul, dootoo ko dénk dara, doo wax ak moom de, waxuma kii nelaw. Kooku mënatu la nekk xay, mënatu la nekk qayyum, ndax al qayyumu day sàmm. Gardien du nelaw, du gëmmentu yow tam. Te alxayyul qayyum mooy melow gardien dëgg. Te gis nga jikko yooyu yii yëpp Yàlla indi, indiwul waawul atfu, ndax jikko ji ci nekk muqarraratun lillahi azza wa jal, muqarraratun lil xayyil qayyum. Am na ñu ni xayyul qayyum nag mooy ismullahi al azam. Nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Fatima radiyallahu anha ni ko: ma manaaki an tasma'i ma usiki bihi? Lan moo la tere nga déglu lii ma lay wax? Taquliina ida asbaxti wa ida amsayti: ya xayu ya qayyum bi rahmatika astaghis, aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Mag ñi boole nañ ci wala aqalla min zalika. Foog na dana ko boo xëyee rek na nga wax: yaa xayu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu. Yow ki nga xam ni yaa melowoo dund gu dee jiituwul du ko topp, ak taxawaay boo xam ni la taaxuduka sinnatun wala nawm, bi rahmatika man day maa ngi sàkku xiyaas, astaxiisu, maa ngi sàkku xettal, bi rahmatika, ci sa yërmande. Li may ñaan mooy aslix lii, Yàlla na nga ma yéwénalal sha'ni, samay mbir, kullahu, lépp. Wa damay ñaan laa takil nii ila nafsi, bu ma bàyyeeg sama bopp benn yoon, tarfata aynin wala aqalla min zalik. Nee na lu tolloog tarfatu ayn daal, Yàlla bu ko bàyyee, bu ma ko bàyyeeg sama bopp.
Mag ñi ni lu ko gën a néew sax kañ bu ma ko bàyyeeg yow Yàlla. Nasaa'i ko nettali, Muslim jële ko ci Abu Muusa radiyallahu anhu. Ñu waxaatit ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Muusa nettali ne na qaama fiina rasulullahi, yonent bi Yàlla bi dafa taxaw ci ñun bi xamsi kalimaatin, indil ñu juróom. Inna Allaha azza wa jalla la yanaamu wala yanbaghi lahu an yanaam. Borom subhanahu wa taala du nelaw, yellul muy nelaw. Yàlla mooy ki nga xam ni yaxfidul qista, poids, balance moo koy wàcce, wa yarfauhu moo koy yëkkati. Yurfau ilayhi amalu leyli qabla amali nahaari. Gis nga Yàlla, jëf ji nga jëf ngir te ñu war ko ko gaaral, bu dee yaa ngi ko def ci guddi, dinañ la ko ko jox jëkk ñu koy indil jëfi lii bëccëg bi. Wa amalu nahaari qabla amali leyli, li nga jëf ci bëccëg bi it dañ ko koy indil, gaaral ko ko jëkk li nga def ci guddi gi. Xijaabuhu, lii kiiraayam li tox digganteem ak i jaamam ba duñ ko gis, mooy liy leeral ay jaamam leneen ba ñu mën koo gis. An nuuru mooy leer, leer goo xam ni law kashafahu, bu ko wuññi woon, la axraqat subuxaatu wajhihi ma adrakahu basaruhu min xalqihi. Kiiraay googu nga xam ni leer la, bu ko wuññi woon, nee na luy bët bu tegu ci moom dina la lakk. Donte xadis bi def ni lu bëtam tegu dina ko lakk. Lahu, Yàlla moomu nga xam ni laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun, moo moom maa fi samaawaati wa maa fi l ardi. Loolu day yëgle xayumiyatihi taala. Lii lay la ci yëgle ni moom dong mooy buur. Ginnaaw moom moom li ci asamaan ak suuf, kon lu fi nekk moo la moom, keneen du Yàlla ko dul moom. Liñ ci jublu fii nag ci as maa fi samaawaati wa maa fi l ardi ëpp na ajzaauha daaxilatu fiiha wala al umuuru al xaarijatu anha anhuma. Ëpp na sax li ci biir asamaan ak suuf ak li ci bokkul. Lépp loo xam ni mutamakkina la fi samaawaati wal ardi, al uqala ak xayruhum yépp Yàllaa leen moom. Looloo gën a matale lahu samaawaatu wal ard wa ma fihinna. Doonte day mel ni maanaa mi benn. Day yëgle ni bokk ko kenn, kenn xëccoowu kook moom. Ñu ni lu tax waxul man wax ma, ñu ni maa li xayril aaqila, te mooy alxaalib ci maa fi samaawaati wa maa fi l ard, li ci asamaan ak suuf, xaalib bi xayra aaqil la. Ñu def taxlib, moo tax mu ni maa. Mu laaj ni man za lladi, istifham inkaari la, amul kenn koo xam ni yashfa'u mën naa ramm indahu fa Yàlla illaa ndare bu di mu ngi koy defe bi iznihi, ci ndigalul Borom bi. Loolu day yëgle kibriya u ni moom dong nga ko moom it de ci aaya bi ni at takaburu wal kibriya u it moo ko moom, kenn jegewu ko ci ba man koo changer ci li mu namm ci shafaa wala ci toroxlu ci kanamam, rawatina ngay dëgëral bopp ba naa ko dama lay obligé. Amul kenn ku Yàlla bëgg mbugal, kenn man laa ramu ba du la mbugal illa bi iznihi.
Ndara bu di kay ramm mu ngi ko defe ci ndigalam. Mushrikuuna yi dañoo foog ni seen asnaam yi dinañ leen rammu ëllëg. Ma na'buduhumu illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Ak wa inna shafaatuhunna la turja. Ca aaya ba ñu ni wàccoon na, dañ koo mansuuxal. Dañoo yaakaaroon ni seen xërëm yi dinañ leen ràmmul ëllëg fa Yàlla. Yàlla yëgle ni shafaa moom kenn amu ko ëllëg lu dul ku ma ci jox ndigal. Ñu ni ñamu ci joxe ndigal nag mooy annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ak lenn ci anbiyaa yi ak lenn ci awliyaa yi ak lenn ci malaayika yi. Ñooñu dinañu am shafaa ëllëg. Yàlla ñu Yàlla dugal ca ñamuy def rida seen shafaa ëllëg, ba ñooña ñu dugal ñu ñoom ca seen shafaa te Yàlla gërëm ko.
Shafaatu du ci sëriñ si de.
Ah.
Shafaatu du ci sëriñ si de.
Awliyaa yi tudd na ci taalibe yi sax, nga naan awliyaa yi, xamoo ni taalibe yee ci ëpp. Yow de man damaa wax ni wa kawniya nazman yaqtadi li jawaaba in fa xawzu shujuni bi shafaati fi lxashri.
Tabaarakallah.
Yàlla yaalamu, xam na maa bayna aydihim wa maa xalfahum, li jiitu mbindeef yi ak li nekk ci seen ginnaaw, wala maa bayna aydihim, li ci ginnaaw mbindeef yi, wa maa xalfahum, dañu ne aw bil aksi. Ndax li nga jàkkaar lool mooy al mustaqbal, li nga wan ginnaaw mooy almaadi. Ñu ne maa bayna aydihim, li nekk ci seeni kanam ci àddina, wa maa xalfahum, ak liy ñëw alaaxira. Ñu ni maa bayna aydihim, li nga xam ne jotoon nañ ko def ci yiw ak yiwadi, wa maa xalfahum, ak li nga xam ni dinañ ko defi ci yiw ak yiwadi. Liñ ci jublu daal mooy Yàlla pegg na bépp mbir, dara réeru ko. Wote nit ñeeg mbindeef yi, li ci asamaan ak suuf lépp, laa yuxiituuna bi shay'in min ilmihi. Lii maalumaatullahi taala la Yàlla xam, xamuñu ci lenn, mënuñ cee pegg lenn, illa bi ma shaa, lu dul li mu soob borom bi mu feeñal leen ko ñu xam ko ci. Te wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Day yëgle ni it nekkte Yàlla tafarrada bil ilmi, al ilmu zaati yi nag attaam, moom dong ko moom. Loolu mooy yëgle ni waxdaaniyatihi taala fi zaatihi wa sifaatihi, ni kenn la ci jëmmam jaag meloom ya. Wasia kursiyuhu samawati wal ard. Dañuy wax ni diw dey yasau shay'a, attan na ko. Kon wasia attan na, bu la neexee mën na koo taxawe. Wala wasia shayu shay'a mooy ëmb na ko. Ida axaata bihi wa gamarahu xatta maxalla fi janibihi.